Liggéey bi ci njiitalul kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, waaye di dalal mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi ñëpp, di jël nuyoo kilifa yëpp it di ko teg ci sunu kilifa Sëriñ Amidou Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Mourtala ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal mu yàgg lool te ànd ak wér, yàgg taxawee liggéeyu maamam, taalibe yàgg koo ànd ak moom. Di jàllale nuyoo yu kilifa yi fi teew yëpp. Xam naa ko mel ni Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Sylla bu ñëwee dana gën a jotal suñuy kàddu. Ñun dañoo am ndigalul ubbi rek ci turu mbooloo mii nga xam ne ñoom ñoo taxawal liggéey bi, di wane seen mbégte ak seenu cant goo xam ne nii liñ ci am ci mu nekk ci seen xol, làmmiñ yi lott na ci tudd ko, waaye mu nekk cant goo xam ne it lépp day delluwaat ci liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bu yaatu bi. Di sant suñu borom nag ci bis bu mel nii nga xam ne dañ koo taxawee te jeexal ko, commencé ko tey fas yéene koo jeexal ci alquranul karim ak xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mu mel ni Serigne Touba, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxe rek, yàlla na fi yàgg te wér. Biñ ko gisee ba niñ ko noppee gis, musuñoo gis ci moom lenn lu dul diggam ak boromam tabaaraka wa taala. Serigne Touba moom it yàgg ñoo soññi ci alquran bu baax. Serigne Touba moom it fàggul ñu ci biir alquran ay tawfeex yu mag, te muy xasidaam yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Alquran jooju it nag, Serigne Touba wax na ne nettali nañu jële ko ci Cheikh Mouhamadul Basir, mu wax ne Serigne Touba nee na leen woon lépp lu ma waaye defal su te jiitalee alquran, mu xam ne ànd naa ak moom ca lool. Kon buñ taxawalee bis duppee ko bisub alquran ak xasida, xel mën naa dal bu baax ci ne li ñu nekk Serigne Touba ànd na ci ak ñun. Te li koy firndeel mooy njabootu Serigne Touba gi nekk ci biir barab bi ànd ko ak ñun. Loolu nag war na nekk soññi ci bépp taalibe boo xam ne nii yaa ngi ci biir liggéey bi, ndax booy liggéey nga gestu gis Serigne Touba mu ñëw ànd ko ak yow, te mooy njabootam bi fi nekk. Loolu war naa nekk ab soññi bu baax ci képp koo xam ne yaa ngi ci biir jotaay bi. Cheikh Ahmadou Bamba Sylla nag, niñ ko xamee ci jotaay bi, saa su masaan ñëw, xam ngeen ni bu jubsee dañuy tànn yenn ci ay mbindi Serigne Touba yoo xam ne day jublu ci li ci ëpp ci alxuraan wala yu ni demee, di ko jukkee ci biir kàggu yu mag yi nga xam ne xam na ne sëriñ bi léppam njariñ la, waaye mu nekk lu làqatu loo xam ne bokk na ci liggéeyu mbooloo mi ñuy jukki jukki yooyu di ko génne ngir nit ñi gën koo mën a jariñoo. Ndax xam nañ ne Serigne Touba moom lépp lu mu bind génne ko rek ngir bëgg ñu jariñoo ko moo tax. Cheikh Ahmadou Bamba Sylla nag mooy ki nga xam ne moom moo daan faral di ñëw di ñu gën a jox ay mbind ci yooyu, te ñu xam ne alxuraan moom sëriñ bi jaar na moom foo xam ne war na tax ñun ñëpp ñu soññu ci. Tey daanañu soññ ne di ñu wax ne alxuraan mooy li gën ci lépp lu aw làmmiñ di tudd. Yaa xayra sikkirin rutila bi fammin saakirin tala suxli siwaaya man xalaa wala yëkkum wax tamit. Sëriñ Tuubaa yi daana wax ne alxuraan moom mooy téere bi dajale mboolem xam-xam yi gën yëpp. Yaa xayra sikkirin xat jama xayral kuloomi wa xamax, loolu daana ko wax. Moo tax sëriñ bi jëloon ko def ko wéttalam, defoon ko mu nekk koo xam ne nii ci la takkoo ci biir ak liggéeyam bépp. Anta sabili wal anis lii xuttam faiqal maxis bi xidmatin maa yaris mu kay si bi mu raxemi. Kon loolu war na tax ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu ci alquranul karim, ci ndigal li ci sëriñ bi joxe. Daana wax it moom sëriñ bi ne am doom man koo taxaw ba mu wattu alquran te defoo ko, nee na kaw suuf moom sëriñ bi gisu ko ko fi jar. Sëriñ Tuubaa wax nañu ne bu masaan wax loolu day yëkkati loxoom yu tedd yi dóor ko ñetti yoon ci kaw suuf ngir wane ne wax ji muy wax am na fu mu ko toll. Loolu nag war na nekk ab soññi ñun ñëpp suñu diggante ak njaboot gi, ñu bàyyi leen xel bu baax. Leneen liñ ci dolliwaat rek mooy xasida yi, xam naa danañ ci ñëw ci jotaay ci kanam ci waxtaan yi ñëw, waaye wax ne loolu tam ñu bàyyiwaat ko xel bu baax ci niñ koy taxawee ak niñ koy fonkee ak niñ koy wagare, ndax dafa bokk ci jëmmi sëriñ bi moom xasida. Te kenn ku nekk xam na ne lépp lu bokk ci sëriñ bi rek lu suñu borom teral la. Loolu xam naa buñ demee ba ci kanam ci yeneen waxtaan yi ñëw ci kanam tuuti danañ ko gën a yaatal, waaye daal ñi ngi sant ci turu mbooloo mépp ci jotaay bi nga xam ne def nañ ko, di ñaan yàgg koo fekke, yàgg koo taxawee, ndax xam nañ ne Serigne Touba amut lu ko gënaloon ci kaw suuf alxuraan. Serigne Touba mos a nangoo ci loxoom lenn lu dul alxuraan. Serigne Touba it gis nañ fi mu jëflanteeg alxuraan ak fi mu jaar fépp ci mu nekkee ci tukki bi, waaye ba fàggul ñu ci mbellit mu am solo mii te mooy xasida yi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy sigré woon. Kon ñu déglu si Ahmadou Bamba Sylla mu dikkal ñu ci xasida yi nga xam ne nii génn nañ ko ren, te benn bi sëriñ bi waaye ko ci turu suñu borom ci boppam moo may alxuraan, waxaabalil quraan, Sëriñ Tuubaa loolu la wax. Kon ñu déglu ko bu baax, ak beneen xasida boo xam ne ci asalawaatil xams yi la, ak beneen xasida boo xam ne ci ay alxayul xayoom la, ak beneen xasida boo xam ne laxalakum tuflihuuna la. Yooyu yëpp bu ci Seex Ahmadou Bamba Sylla ñëwee danañ gën a xam ne sëriñ bi fàggul nañu li gën lépp mu dajale ko ci biir ay mbindam. Loolu wax na ko ci ay mbind yu yaatu, ay mbind yu bari.
koy lijjantee ba mu leer
Bu ko defee bu ñu dégloo ak bu ñu paree incha allah danañ ci gën a mën a tàgg, waaye daal ñu bàyyi xel ne jotaay bi ñu nekk Dañ fee nekk ak njabootu Serigne Touba, taxul dañ fee nekk ak Serigne Touba.
Ak kii ne ma kii mu ne ma ñoo bokk añ tey, xamul li ma ko wax.
Ak toogin yi.
Ma laaj ko kii mu ne ma ñoo bokk añ tey, kon na xamul li ma ko wax.
Di sàkku ci ñëpp.
Ma ne ko sëñ bi waxoon na su dikkee dana ma woo de.
Teew, ndax li tax ñu mën a jariñoo li fi nekk ci njariñ mooy ñun ñëpp ñu def ko ci yar ak teggin, ndax loolu dafay lu am solo ci biir liggéeyu sëriñ bi. Ñu daaneele ko rek, wax nañu ne am na ci kore goo xam ne Sëriñ Tuubaa bi mu génnee njaareem, bi mu jàngee xutba arab bi ba pare war a def xutba wolof bi pour dénkaane, wax na dafa wax rek ci ñetti kàddu yu gàtt, daal ni képp ku fi amoon yar su demee na ko fonk te téye ko, képp ku ko amutoon bu fi jógee na ko uti te xam ne utut lu gën ci moom loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci jotaay bi.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal axirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu sunu mbokki jullit yi fi teew yépp, di nuyu sunu mbokki taalibe yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, sunu kilifa di Sëriñ Tuuba fii fi jotaay bi, nekkal ko it ci këram gi ak jumaam ji, di Sëriñ Xaamidul Mbàkke moom Sëriñ Mortala. Ñu ngi koy nuyu, di ko siyaara, di ko ndokkeel ci bésab boppam bii, waaye di jaarale suñu nuyoo ci moom mu jottali ñu ko sunu kilifa ñun ñëpp di Sëriñ Tuuba Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ñaan suñu borom dolli fan wi ba mu gën a yàgg lool, dolli it wér gi ba naal yeeg yéene yi mën a àgg ak jàmm. Si ndigalal Sëriñ Xaamidul Mbàkke it mu waxoon ni nañ leen jottali nuyoo ak siyaar ak ngantu Sëriñ Mortala Mbàkke moom Sëriñ Fallilu. Njaboot gi nga xam ne ñooy taxawee bés bi, ñenn ci ñoom dañoo demoon fekk ko Touba, yëgaloon ko ko, mu joxe woon kàddu am yéene ngir fekke ko, waaye bi mu egsee ngànt dab ko, mu woo sëriñ bi jottali ko ngàntam, wax ko it ne ko sama rakk nga te yaa ma nekkal foofu, kon teewaaleel nga ma. Loolu it mooy li sëriñ bi waxit ci Sëriñ Moustapha Mbàkke magam moom Sëriñ Mortala, moom it ku amoon waajtaay wu teel la ci bis bi, jàppoon ko lool ba jamono yi ci ginnaaw rek mag moom jokkoon nañ ci lu tollu 10 fan, waaye suñu borom dogal bi mu agsee moom it ngànt dab ko mu xaw a sori. Mu ne Sëriñ Xaamidu ginnaaw yaa nga fa, Sëriñ Maam Sayar ma nga fa, kon mel na ni maa nga fa, kon ñoom it nangul nañ leen seen ngànt. Waaye di nuyu mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp, Sëriñ Maam Sayar Mbàkke mi nga xam ne moom mooy mudiru Al Azhar mi ngi fi teew, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Di nuyu Sëriñ Masamba Mbàkke moom Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Ibrahim moom Sëriñ Tuubaa di ko siyaar. Di nuyu Sëriñ Takko Mbàkke, di nuyu Sëriñ Bachiru Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Thioro moom Sëriñ Baara ak mbooleem njaboot Sëriñ Tuubaa gi fi teew yépp. Mu mel ni bés bi dañu ne bés la buñ jagleel alxuraanul karim ak xasiide Sëriñ Tuubaa yi. Kon buñ ne alxuraanul karim ne daara yi, kon nuyu gi ñuy nuyu daara yi dañ koy teg rek ci nuyu suñu maam, suñu sëriñ, Sëriñ Mor Diop. Mu mel ni buñ ko nuyoo siyaar ko dana làmbu mbooleem daara yi nekk Ndar yépp, ndax yaakaar naa Sëriñ Mor Diop doonatul tey ku ñuy wax, ndax ab liggéeyam wane na ko, Suñ borom tamit feeñal na ko. Kon ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko teg ci loxol suñu mag Sëriñ Moustapha Diop Ndar, Sëriñ Jibril ak ñi ñu àndal ñëpp délégation bi. Te moom Sëriñ Moustapha Diop mooy ki nga xam ne dañ koy ubbil kàddu gi, waaye moom lañ tànn ngir mu def waxtaan wi, incha Allah. Li jëm ci mbirum xasida yi tamit, suñ ko waxee, yaakaar naa suñu nuyoo suñu wayjur, suñu sëriñ, Sëriñ Abdullahi Xaddim Bamba Sarr, yaakaar naa su boobaa képp kuy yëngu ci xasida ak foo mën a nekk nuyu nañ la, ndax taxawaayam démb ci xasida ba tey. Sànq rek la ma Sëriñ Mayasin Guèye di nettali ci daara ji, di ma wax ne ki njëkk a taxawal surne xasida ci Sénégal mooy Sëriñ Abdoulaye Khadim Bamba Sarr. Loolu Sëriñ Mayasin Guèye wax na ma ko sànq ci daara ji. Di nuyu bu baax suñu waajur Sëriñ Abdoulahi Ñang, moom it mel ni soo tudd xasida yi te tudduñ ko, waaye du nuyu jëmm ji nga xam ne dencub Sëriñ Tuubaa la woon, mu dencoon ko ngir am lu namoon mu lëggéeyal ko ci xasida yi, muy Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Suhaybu moom Sëriñ Tuubaa. Yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel xasida fi mu toll nii, xam nga ni Sëriñ Amsa dencub Sëriñ Tuubaa la woon ngir xasida yi, ndax wax dëgg Yàlla yàgg na lool, waaye xalaataguñ woon këru xasida yi. Yaakaar naa moo njëkk a xalaat bu mel ni bi waaye juróom Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke amoon liggéey daaray kaamil, moom mu ñëw di liggéey daaray xasida yi. Yàlla ñu ko Yàlla fayal, moom mboolem ñu koy jàppale ci liggéey bi ñëpp ak ñu ko nekkal fii fi Ndar di waa daayira Jaalibatul Maraaxib kàdd ga ñoom Sëriñ Seydu. Di nuyu mbokki jumaa ji nga xam ne ñoo féete fii ci jumaa ji, nekkal ñu fi ñun murit yépp, di jàppale Sëriñ Xaamidu Mbàkke ci liggéey bi, muy imaam yi, imaam Sëriñ Mansour, di noddukat yi ñoom suñu bàyyi Mbaw, di naay bi suñu bàyyi Njóogu Géy ak Sëriñ Xaadim Géy, suñu wëllëre, suñu xarit, suñu bàyyi Xattaaba Sekk. Ñoo ñëpp rek nga xam ne ñu ngi ci jumaa ji di jàppale sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Di nuyu bu baax Sëriñ Ahmed Fall mi nga xam ne ñaari rakkay Sëriñ Tuubaa yi, moom la ko suñu borom teg ci loxoom jamono yii yëpp, mu yor ko, Yàlla na yàgg di ci liggéey liggéey bu rafet, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Di nuyu suñu waajur wi nga xam ne day waajur bu baax, wu set xol, wu yaatu dënn. Saa yu bés bi àggee agsee, mu dagg ay yitteem, jóge ba Ross Béthio, ñëw teew ak ñun, bokk ak ñun bés bi, muy suñu waajur Sëriñ Alioune Badara Camara. Xëy na doomam ngeen di gën a miin, muy Sëriñ Adama Camara, waaye moom it ku safoo liggéeyu Sëriñ Touba bi la, ku safoo liggéeyu lislaam la. Waxtaan nañ ci kër Sëriñ Adama, waxtaan nañ fi it, maanaam fii léegi maak moom. Kon Yàlla na ko Yàlla yàggal suñu kanam, moom suñu waajur woowu, gën koo dëgëral. Di nuyu bu baax sama mbokk mi yi Sëriñ Maam Alassane Jaxate, nga xam ne li ñuy wax ni sax xëy na mu gën ñu koo xam, waaye baax ak yaatu rek moo tax mu ubbi ko te gàttal ko, jox ñu kàddu gi. Waaye ku ñuy déglu ay waxam la te di ko safoo. Sëriñ Basiiru Mbàkke bi mu dikkee ne ma ñoo bëggoon def fi waxtaan, nga defal ñu waxtaan bi muy njëkk a taxawal Bisu Sëriñ Bara Mbàkke bi fekk ma am ngànt, dama ko ne am naa ngànt, waaye Sëriñ Alassane Jaxate day doy na ma si ne Sëriñ Omar Fall fexe leen koy gis mu def bés ba. Di nuyu mbooleem sunu mbokki taalibe yi fi teew yépp, di am mbégte mu réeréy seen ñëpp, ndax ñi fi teew ñëpp damaa jàpp ni ñaar rek moo tax ñu teew fi. Benn bi mooy bëgg Sëriñ Tuubaa sama turandoo, ñaareel bi mooy bëgg koo liggéeyal. Bëgg ko liggéeyal ko rek laa jàpp ni moo tax taalibe yépp dagg seen yitte, dagg seen lépp, ñëw ci bésu Sëriñ Tuubaa bii. Bëgg Sëriñ Tuubaa nag, Cheikh Abdoulahi Lahad Mbacké bi mu ganejee Sëriñ Jiili Mbay moom Sëriñ Maam Seex Mbay sa Louga ba ngan nga jeex, Sëriñ Abdou Lahad dal di ñibbi. Dafa bind genn xasiida yónnee ko Sëriñ Jiili Mbay, sant ko ci ngan gi, waaye ñaax ko it, soññ ko. Wax na ko ci biir xasiida ga ne ko: xaraamun ala man waddahu aw ahabbahu duxulu laza fi lxubbi kal xibbi fi lxukmi. Sëriñ Abdou Lahad dafa ne Sëriñ Jiili Mbay bi mu ko santee ci ngan gi, gërëm ko ba àggal, soññ ko ci gën a góorgóorlu ak gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, ne ko: yow Jiili, maa ngi lay xamal ni man Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Tuubaa day képp koo xam ne sopp nga ko wala nga bëgg ko, sa yaram xaraam na sawara. Loolu Sëriñ Abdou Lahad moo ko bind ci ab xasiida yónnee ko Sëriñ Jiili Mbay, ne ko képp koo xam ne bëgg nga Sëriñ Tuubaa waa nga sopp ko, sa yaram xaraam na sawara. Daan ne ko: Jiili, isil xubbu xayrun min ataaya jazila wa xayrun min addunya lada al urbi wal ujmi. Ne ko: yow Jiili, man Sëriñ Abdou Lahad maa ngi lay xamal ni bëgg Sëriñ Tuubaa moo gën sax yëkkati ay may yu rëy rëy jox ko ko. Bëgg gi moo gën a for loolu. Lu may yi rëy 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 rëy, na fekk bëgg lal ko. Ne ko bëgg Sëriñ Tuubaa moo gën lépp àdduna ak alaaxira. Mbokkam ma it Cheikh Mouhamadoul Fadal Sëriñ Fallu, moom it loolu la waxoon ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Dafa waxoon ni: mahabbatu cheikhi fi sirrin wa i'laani ajrat fadaila fi sirrin wa i'laani. Sëriñ Fallu nee na bëgg Sëriñ Tuubaa, moo xam nga bëgg ko nëbb ko wala nga bëgg ko feeñal ko, waaye bu mu si mën a doon, ay ngëneeli kese la àdduna ak alaaxira, ay ngëneeli kese la àdduna ak alaaxira. Waaye Sëriñ Tuubaa si boppam daf ko bindal boppam moom it, wax ni: yuhibbuni li wajhi rabbi al muid bi gayri buxdin abadan kullu said. Dafa ne moom Sëriñ Tuubaa, képp koo xam ne ku nar a texe la ëllëg dana ma bëgg, duma bañ mukk. Moo tax su la Yàlla baaxee nga bëgg Sëriñ Tuubaa, kon loolu màndarga la muy wane ne kon yow da ngaa war a texe ëllëg, ndax ne na ku natt texe ëllëg rek doo ko bëgg. Wax na it moom Sëriñ Tuubaa ne bëgg ngeen ma bëgg, wéetu leen si, ndax malaaka yi suñu borom yi sax dañ maa bëgg man Sëriñ Tuubaa. Malaaka yi, yuhibbuni malaa'ikul baaqil karim li wajhihi maa falaaxin laa yarim. Nee na malaaka yi suñu borom yi dañu ma bëgg, boole si nag di bëgg si man, di kontaan si man, ñoom malaaka yi, comme ni ngeen ma bëggee di ko bëggee si man.
Kon mel na ni seen bëgg ngeen bëgg Sëriñ Tuubaa ba mu jaral leen lii lépp, bëgg googu naax saayu, bëgg ngeen ki jara bëgg. Waaye liggéey bi it nga xam ne kenn ku nekk def nga li nga man, ñii ñëw nañ indi seen ñaq, ñii ñëw nañ indi seen poos làmb joxe, ñii ñu ngi ci alxuraan ji, ñii ñu ngi ci xasida yi, ñii ñu ngi ci xidma bi. Liggéey boobu yëpp it defal nañ ko ku ko mat a defal. Xam benn naaru gànnaar nee na barakatun tunsil muridiina ana al xidma. Nee na murid yi bu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa coono yu metti lañ ciy daj ci liggéey bi. Waaye nee na barke bi nekk ci liggéey boobu, barke bi ci nekk ak xéewal yi ci nekk mooy tax du njëg coono bi. Su barke bi dikkee, xéewal yi ñëw, nee na nga fàtte coono boo dañoon ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. La borom dalee waxoon ne wala dal rabaaxi ridda tujjaaril kuddadi. Nee na commerçant yi dañuy sonn lool si jënd ak jaay ak bagage yeeg yenn lu nekk ñu dugg si, waaye su bénéfice bi ñëwee ñu fàtte coono yépp. Maam Cheikh Thioro Mbacke mbokkum Serigne Touba la, ñu denc ko fii fi Ndar. Nee na Serigne Touba ku Yàlla baaxee nga liggéeyal ko rek mucc nga, mucc nga yow. Maam Cheikh Thioro moo bind ne zaaka al murabbi alladi man kaana yaxdimuhu li wajhi xaaliqihi yowma alqiyaamati najaa. Nee na Sëriñ Tuubaa yarkat la boo xam ne, yarekat la boo xam ne képp koo xam ne Yàlla baaxe na la nga di ko liggéeyal, yowmal qiyaam mucc nga. Moom Sëriñ Tuubaa it mu tëj ko wax ne inna allazina saara'u fi xidmati fa lahumu diyaaru wastal janna. Nee na ñi nga xam ne ñi ngi njëkkante jëm ci liggéeyal ma man Serigne Touba, comme ñii rek ñi fi nekk ñëpp, koo gis rek mi nga ànd ak cawarte, ànd ak mbégte, ndax la ndax liggéeyal sëriñ bi. Serigne Touba nee na ñooñu seen fay mooy falahumu diyaaru wastal janna, dig naa leen ay kër yu bari sa digg àjjana. Waxul benn kër de, ak diyaaru la wax, dig naa leen ay kër yu bari sa digg àjjana. Moo tax mu digal ñu ñu di ko liggéeyal. Waqdil xawaaija lahu maa ista bil bazli wal xidmati mastataata. Nee na sëriñ Sëriñ Tuubaa nee na sab sëriñ lépp loo xam ne aajoom la, loo sa man ak loo sa mënut nanga ko sa def. Sab sëriñ nanga koy jox bil bazli, waaye wal xidma nanga koy liggéeyal fii ak sa yaram mi ngi koy man del liggéeyal sëriñ bi, fii ak pos bi mi ngi koy man del joxe mastataata. Kon liggéey bi ñu koy liggéeyal dañ ci am ndigal, ndigalam la moom, te jëf te teg ko ci ndigal moo ëpp doole jëf joo xam ne teguwul ci ndigal ak lu baax baax. Dafa am ci njaareem kenn ci mag ñi ku ko defal benn liggéey, defal sëriñ bi benn liggéey, Sëriñ Tuubaa génn ne ko def lii, ñu ne ko diw, mu ne woo leen ko, ñu woo ko mu ñëw, mu ne ko yaa doon def lii, mu ne ko waaw, mu ne ko dindil lépp, ndeysaan dindil lépp, muy dindi boole si di jooy Di dindi di jooy. Sëriñ bi ne ko: "Diw, lan ngay jooy? Yow dangaa waroon a ree, ndax lii nga fi defoon, defee ko woon ci sama ndigal. Dindi gii nga koy dindi nag moom sama ndigal la. Kon yow waroo jooy, waaye ree nga war a def, ndax ci sama ndigal laa la ko dindiloo. Kon dangaa war a ree." Kon jëf jii ñu jëf nii tegu na ci ndigal la Sëriñ Tuubaa. Ñu siy màggal alxuraanul karim ak xasida yi. Duma tàyyi di ko wax, Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ñi ngi waajal ak màggalam, yal na Yàlla fayal ñu ko. Dafa waxoon ne Sëriñ Tuubaa day moom nee na bi mu xamee ni ëllëg yawmal qiyaam kenn ku nekk danañ jël say jëf yépp jóor ko, jal ko, nit ak jinne yépp teg seen bët. Bi mu xamee loolu, nee na moom Sëriñ Tuubaa la jël alxuraanul karim def ko muy pàggu téefam, moom mi jóge ci Yàlla jëm ci yonent bi, ndax buñ ko ko jóralee ëllëg rek. Kon moom foofu la tegoon alxuraan. Mag ñi wax nañ ni fonkoon na alxuraan ba su daan dugg ci kees, kees goo xam ne ci kër gi dafa am kaamilu alxuraan, dañuy gis ni tànki neen la fay duggee, tànki neen, ngir ormaale ko kaamil bi nekk foofu. Moom foofu la tegoon téere bi. Moo tax Yàlla defal ko ci alxuraan loo xam ne yaakaar naa defalu ko keneen. Xasida yi nga xam ne moom lañ tànn ren jii di xasida yu am solo yii, nga xam ne ci biir xasida yi ñu bari jàng nañ ko ndax am nañ ko. Dégg nga mu ne: xiraatul quraani lil jinaani lii junnatun taaba biha janaani. Xam nga sama turandoo nag dafa man waxin, fa dégg arab. Sëñ Tuubaa dafa dégg arab, dégg balaaxa, xam ni ñuy binde, am uslub boppam nag. Moo tax benn naaru gànnaar da ko xool ba yàgg, mu ne ko: "Jàppoon nañ nag doo tooñ, waaye ndeke kenn dàqu laa tooñ, tooñkat bu mag nga." Sëñ bi ne ko: "Ah, lu ma def?" Mu ne ko: "Ñëw si làkku jàmbur, di làkku arab, gën leen koo xam, di si wax lu ñu xamul ñoom. Loolu tooñ la, da nga ñu tooñ." Waaye boo xamee dara si bind, suy bind noonu lay binde moom. Nga dégg mu ne jàng alxuraan pakk la boo xam ne pakk, maanaam défense la boo xam ne dafay dox sa digganteeg lépp ba àjjana. Nee na xol bu sedd, xol bu laab, xol bu teey, xol bu dal, maa ngi ko amee si jàng alxuraanul karim. Moo tax képp kuy taalibeem war a fonk jàng alxuraanul karim. Ba tey si biir xasida gi mu waxaat si biir ne: rafaani alquraanu rafan xafada, man saahu taqaddumi fan xafada. Mu ne alxuraanul karim day, man Sëriñ Tuubaa, yëkkati na ma yëkkati goo xam ne képp koo xam ne sama jiitu naqari na la, nga suufe faw. Alxuraan dafa maa yëkkati man Sëriñ Tuubaa, ci sama jiitu naqari nag mu suufeel ko moom, mu suufe faw. Nga dégg si ni kon ndeke moo jiitu ñëpp, moom la Yàlla jiital. Man saahu taqaddumi, ci sama jiitu naqari rek dana suufe faw. Man alxuraan di ma gën a yëkkati rek, di ma gën a yëkkati. Kon alxuraan, ngir gàttal rek, mënoon nañ ci wax lu bari, waaye ñu xam ne kon foofu la ko tegoon. Bu dee xasidaam yii, xasida yi dafa ne: waliya hëb fil xatti maa laysa yakun li ahadin yaa man lahu kun fa yakun. Dafa ne Yàlla, Yow de yaay borom kun fa yakun, maa ngi lay ñaan nga may ma si mbindinu arab loo mësta may kenn. Mbind yi may bind sama xasida yi, maa ngi lay ñaan nga may ma si loo mësta may kenn. Ku ne jaar na fi nag. Ndeysaan Mutanabbi bindkat bu mag la woon. Dégg gi mu déggoon arab ak mën a bind gi tax na mu dem ba jàpp ni moom ab yonent la, yonent, ndax dégg arab ak mën koo bind. Moom Mutanabbi dem ba yaakaar ni moom yaakaar ni léegi yonent la. Tagat boo xoolee ay mbindam ñëw si mbind Serigne Touba tollu ko fii catuwee tollu ko fi. Loolu la ñaan Yàlla may ma si bind loo mësta may kenn. Waaye xam nga suñu borom daa bëgg Serigne Touba ba nga xam ne bu ko Serigne Touba ñaanee da koy may nu gën nim ko ko ñaanee sax moom fam. Xam nga moom da ko ne may ma si loo mësta may kenn, Yàlla ne ko ak sax loo xam ne duma ko mayaat keneen, ak sax loo xam ne duma ko mayaat keneen. Waxuma ko de, Sëriñ Tuubaa ko bind, dafa ne yéen a nga jàng xasida yi: madxu nabiyi xaadali maa lam yakun li ahadin xattu wali jaare bikun. Suñ boroom may na ma si tagg gi may tagg yonent bi si xasida yii loo xam ne musu koo may kenn te du ko may kenn, may na ma ko. Kon xasida yi noonu rek la toll. Kon fi may jeexale sama kàddu ngir dugal Sëriñ Moustapha mooy di labiré sama bopp, di labiré mbokki taalibe yépp, ñu gën a bàyyi xel discours Sëriñ Muntaxa Mbàkke yi muy jàllale. Sëriñ Muntaxa dafa ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi dañ ko ko war a sàmmal. Si mu loolu la wax, liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi dañ ko ko war a sàmmal. Sëriñ Tuubaa lan moo nekkoon ab liggéeyam? Xam-xam, ragal Yàlla. Waaw, nan lañ koy sàmmee te jànguñ? Su fekkee ñun taalibe yi jànguñ, nan lañuy sàmmale Sëriñ Tuubaa liggéeyam boobu? Sëriñ Muntaxa loolu la yëg, moo tax mu gën a yittewoo xam-xam fi mu toll nii, loolu la yëg. Xam nga sànq bi ñuy julli tàkkusaan, fañ ko doon jullee ñun laa wax nag, fañ ko doon jullee ñun du woon fii. Daa am koo xam ne dañ koo rawee benn rakka ci julli gi, dañ koo rawee benn rakka. Yilimaan bi sëlmal di def ba'da salaam. Bi muy def ba'da salaam, ma seen ko moom mbokk moomu mu jóg di fay benn rakka bi ñu ko rawee. Te boobu imaam mi ngi def ba'da salaam te pareegu, mu jóg di fay rakka bi ñu ko rawee woon. Te kat taalibe Sëriñ Tuubaa la, te Sëriñ Tuubaa liggéey Jawharun Nafis, te masala boobu kat mu ngi si Jawharun Nafis. Yàlla na sax, te loolu moo yaatu lool. Te moom li mu waxoon moom Sëriñ Tuubaa, li mu bind wax ko mooy: wasaytukum yaa jumlata tullaabi bi talabil ilmi mahal adab. Maa ngi leen di dénk yéen ñi sama taalibe yépp laa wax, yaa jumlata tullaabi, yéen sama taalibe yépp maa ngi leen di dénk sàkku xam-xam, bi talabil ilmi mahal aadaabi, ak sàkku yar ak teggin, yar ak teggin. Nee na yéen taalibe yépp loolu laa leen dénk. Moo tax nee naa man taalibe Sëriñ Tuubaa yépp laa bëgg, waaye su ma amee lenn lu may naqari si ñoom rek, ak réer lay doon, ak réer. Gis taalibe Sëriñ Tuubaa bu réer ni may mettee. Taalibe yépp la digal na leen na ngeen sàkku xam-xam, digal leen ñu sàkku yar ak teggin, ba pare nag sonn si bind ay téere Ngir loolu ba pare ñuy réer. Kon daal nañu góorgóorluwaat ñun taalibe yépp ci jàng ak yaru, wuyu Sëriñ Muntaxa ci loolu muy woote. Beneen laabire gi mooy sunna xasida yi mel ni yaatu na, ñu ngi koy def fépp ci àdduna, di ci bind it ay xasida yi Sëriñ Tuuba, mu nekk xasida yi barkeelu comme ni ñu koy defee ñun fii fi Ndar. Waaye maa ngi laabire ñëpp it xasida yooyu buñ ko tànnatee ba bindu ko, nañu ko yóbbu si ñu ko war a xool, ñu xool ko bala ñu koo muur. Su fekkee yaa ngi Ndar, bind nga xasida ba mu àgg, nga bëgg koo móol, nga dem seeti maanaam Sëriñ Ahmadou Khari Diop moom Sëriñ Mor Diop. Sëriñ bi kat xasida yi dañ koo bindoon te bëggoon koo móol, bëggoon bala ñu koy móol nga yëral ñu ko, jubbantil ñu ñuum tey ñu soog koo móol. Su fekkee yaa nga Touba, yaa nga Dakar, yaa nga feneen ak feneen, foo nekk rek am na si njabootu Sëriñ Touba ka fa nekk ku géeju si fànni xam-xam yi mën laa toppal xasida nga bind ba mu set wecc nga soog koo móol. Waaye xasida yi ngay séen si gox yi ñu koy bind léegi dafay bëri ay yàq ak i njuumte, te Sëriñ Touba méritoowul lool. Sëriñ Cheikhouna Sarr sama mbokkum daara la, di doomi Sëriñ Abdoulaye Khadim Bamba Sarr mi toog, dafa ma nettali fan yi yàggul ne ma fan yi dama toog ba yàgg rek Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Saliou daal di may woolu. Sëriñ Moustapha Saliou woolu ma, nee na ma fëx daw, ndeke li may yàkkamti yàkkamti moom moo ma gën a yàkkamti, mi ngi toog si ëtt bi di ma xaar, ëttu këram di ma xaar. Nee na ma dugg rek nuyooguma rek mu yëkkati genn xasida ne ma Seexuna Sarr yaa bind lii? Ma ne ko waaw Mbàkke maa ko bind de. Lu tax ngay bind xasida Sëriñ Tuubaa te kenn du ko topp muy am ay yàq? Seexuna Sarr, xasida Sëriñ Tuubaa yii ngay bind te kenn du ko topp muy am ay yàq, fan nga ko teg? Noonu Sëriñ Tuubaa yi dañ koy xeex ba ci xasidaam yii. Su ngeen ko bindee mu am njuumte, noonu yi sëriñ ñuy jaar yaakaar ne Sëriñ Tuubaa moo bind li te fekk bindu ko. Ne ko Seexuna Sarr, Sëriñ Tuubaa moo raw ñëpp, kon soo ko bindatee nañ ko xool ba am koo móol. Sëriñ Moustapha Saliou ndeysaan ku ñemee dëgg. Takat Seexuna Sarr nee na ba mu ubbee xasida gi benn masque képp laa si yàq, moom la ma wan, waaye xeebul genn masque boobu. Benn masque benn nee na la si yàq, moom la ko wan, xeebul ko. Wax na dëgg, Sëriñ Tuubaa raw ñëpp. Dafa ne moom Sëriñ Tuubaa: waaytu ilman laa yura fil kutub bal jaani mimman xabaani bi uktub. Dafa ne Yàlla xamal na ma man Sëriñ Tuubaa ba xamal ma loo xam ne nekkul ci téere yi. Nga ne ko fu mu nekk? Mu ne Yàlla mi ma jox ndigal ne ma bindal moo ma jox xam-xam yooyu. Yàlla ma jox ndigal ni ma bindal ba pare jox ma xam-xam yooyu nekkul ci ay téere. Kon kooku mbindam kenn mënu ko caaxaane. Kon nañu gën a góorgóorlu ci dégg ndigal ak bàyyi tere ñun taalibe yi, moo ñuy jariñ de. Sëriñ Xalil Mbàkke sëtu Sëriñ Saalihu Mbàkke la. Sëriñ Xalil toogoon ne fii daaw doon leen defal waxtaan. Daf may nettali ci mujj koor gi, dañoo toog ci mujj bi koor gi di jeex, ñu toog mu di ma nettali biñ koy soog a jox Sëriñ Saalihu ndeysaan. Nee dañ ko jox Sëriñ Saalihu, tombeek Sëriñ Moustapha Sy mi ngeen xam ñëw fa seet si woon Sëriñ Saalihu. Nee na Sëriñ Saalihu ne ko Sëriñ Moustapha, kii de sama sët la, Sëriñ Xalil Mbàkke, dañ ma koo jox ngir ma defar ko, ñaanalal ma ko, ñaanalal ma ko. Sëriñ Xalil nee na Sëriñ Moustapha jël loxoom teg ko ci bopp bi, Dal di koy ñaanal. Bi mu ko ñaanalee ba àggal, dal ne Serigne Saliou moom si Moustapha, dal ne Serigne Saliou: sa waajur boo Serigne Touba day daan na wax ni taalibe su fekkee bu ñu ko digalee mu def, bu ñu ko teree mu bàyyi, defal ko du jafe. Waaw, nee na Serigne Touba nee na taalibe su fekkee bu ñu ko digalee mu jëfe ndigal la, bu ñu ko teree mu bàyyi tere ga, defar ko du jafe. Nga dégg si ni kon li tax sama classe gii defar leen léegi jafe muy dëgër bopp. Boo leen digalee du ñu def, boo leen teree duñ bàyyi. Fan lañu defaroo? Kon ñu ngi jéggalu ñëpp ndax guddi na, di dalal suñu mag Serigne Moustapha Diop te teewlu ko. Kullu aamin wa antum bi xayrin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.